Ca Yàlla mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Gannaaw ba bi Buur Kaali yëkkatee bataaxal ba, jël taawam jàng bataaxal ba ba mu jeex. Waaye nag gannaaw mu jàng bataaxal ba ci sanse, dafa ànd ak fitna, ànd ak meraange goo xamante ni am na fu muy commencé waaye amul fenn fu muy yem. Ca noonu mu ne bëreet jug ca gàngunaay ba mu toogoon, yëkkati ab jaaseem, jàkkaarloo ki nga xamante ni moo jóge woon ca dag ya, dikk indil ko li nga xamante ni moo di bataaxal bi. Jàkkaarloo ak moom, xool ko ba mu yàgg, mu daldi yëkkati ab jaaseem, tàggale boppam ak baatam. Ca noonu mu daldi dox ba tolloog yeneen dag yi nga xamante ni ñoo ànd ak ki ñu rey, mu dikk ba tolloog ñoom. Ca noonu la jëlee ñett ña, tàggale seen bopp ak seen baat. Ca noonu mu xool ki nga xamante ni moo ci des, mu ne ko: bu du woon bataaxal bi nga xamante ni moom laa war a bindaat jox la ko, kon kat sama dëkk bii ci ngay deewee. Nii ma def say moroom nii, noonu laa lay def. Ndax kat ki nga xamante ni moo di Buur Kaali mer na mer goo xamante ni ñi mu nekkal ci biir pale bi sax dañoo tiit. Même ba ci magum dëkk bi ma nga nekkoon ca biir pale ba, waaye tamit dafa tiit. Ndax kat mësuñoo gis buur ci nii mu mel nii. Buur kenn xamewu ko mer, waxuma laak bay jël jaasi di tàggale bopp ak baat. Ca noonu dag ya nag daldi tiit bay lox. Ca noonu nag mu daldi yëkkati bataaxal bi, daldi koy jox nag jegeñaaleem boobu te nekk tamit magu dëkk bi. Mu ne ko: teel bataaxal bi. Ca noonu la ko joxee bataaxal bi, daldi wax ab dagam: demal ci sama néegu bopp nga indil ma li nga xamante ni moom laay bindee. Ca noonu la dag ba jógee, daldi dem nag indil ko li nga xamante ni moo di daaji ak xalima gi, daldi koy jox nag ki nga xamante ni moo di buur. Taxaw nag daldi jàkkaarloo ak moom, waaye nag na mu jàkkaarloo ak buur yépp ma nga tiit bay lox. Ca noonu nag buur nag daldi koy xool ba mu yàgg, daldi geesu, daldi xool ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi. Ca noonu la joxe bataaxal bi ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi, ne ko: jëlal ma ci ginnaaw nga bindal ma ci. Ca noonu la magum dëkk ba bindee li nga xamante ni moom la buur bëgg mu bind ko. Mu bind ko ba pare, daal di koy joxaat ki nga xamante ni moo di buur. Buur xool ko, xoolal la nga xamante ni moom la bind, mu daal di yëkkati li nga xamante ni moo di bataaxal bi, wax dag bi ne ko am, daal ne ko nag: bataaxal bi bés boo àggee nga joxaatal ma ko ki la ko joxoon. Waaye nag naa la xamal ñaar: bés bu la joxaatee bataaxal ba nga war saw fas ni danga may indil si bataaxal, xamal ne kat bataaxal boobu duma ko liir te dinaa tàggale sa bopp ak sa baat. Wax naa la ko nag nga dégg ma. Te beneen bi ci topp nag mooy nga ñamaat say tànk te nga gaaw génn sama dëkk ca na mu gën a gaawee. Ca noonu la dag ba gaaw jël li nga xamante ni moo di bataaxal bi, gaaw génn pale bi, yéeg ci aw fasam, dàq fëskeenee génn dëkk boobu di dëkk jàmm, tàbbi ji nag ca dëkk boobu ñu naan dëkku fitna. Ca noonu nag buur nag ànd ak meraange gu tar. Ca noonu nag buur nag daldi wax ñu wol ko géwél bi. Ca noonu nag lañ ko woowalee géwél bi. Géwél ba nag ba mu duggee ba ca pale ba dafa ànd ak njaaxle, ndax kat dafa gis buur ci noo xamante ni mësul gis buur mel ko. Ca noonu nag buur daal di koy xool, xoolaat ko ba mu yàgg, mu ne ko nag: ñetti kàddu kese laay wax ak yow. Gaawal nga takk saw fas, nga wëral ma ci dëkk bi, nga wool ma waa dëkk bi yépp ñu fekk si ma ca digg pénc ma. Daal di koy wanaat ginnaaw, daal di jàkkaarloo ak magum dëkk bi. Ca noonu la géwél ba gaaw génn ca pale ba, dem takk aw fasam, fës keenee dugg nag ci dëkk bi, woo waa dëkk bi yépp pour ñu fekk si buur ca pénc ma. Buur nag ca noonu lañ ko génnelee gàngu naayam, daal di ko yóbbu nag ca digg pénc ma, tegal ko ko fa. Ki nga xamante ni nag moo di géwél bi nag, fu mu romb rek ñooñu topp nañ ca ginnaawam, ndax kat géwél bi ni muy wootee nii ak ni muy waxee nii mësu koo waxee. Ca noonu waa dëkk bi nag ñépp nag Xam ne am na lu xew. Ca noonu lañu toppee ci ginnaaw ki nga xamante ni moo di géwél bi, daldi àndandoo nag ñoom ñépp, tàbbeendoo nag ca digg pénc ma. Waaye gannaaw ñu ñëw ca pénc ma, fa lañ fekk buur nag mu toog ci ab gàngu naayam di leen xaar. Ca noonu nag waa dëkk ba yépp daldi dajaloo nag ca digg pénc ma. Buur xool xool ba mu yàgg, daldi wax géwélam ne ko: "Est-ce que ñépp ñëw nañ?" Géwél ba daldi xool xool ba mu yàgg, mu ne ko: "Ah, sama yaakaar su ma naxul kat, ñépp ñëw nañ, ndax kat man ñi ma doon wan ginnaaw ñépp toppaan nañ ci sama ginnaaw, doon ñëw nag di la fekk si ci digg pénc mi." Buur nag daldi wax ak mbooloo mi ne leen: "Woote bii nag mësu fee am, kon nag bu amee ngeen war a xam ne am na lu xew." Ca noonu waa dëkk ba ñépp commencé nag di kurti kurti, ku si nekk di xoolaat sa moroom, waaye nag ñenn ñaa ngay tiit ndax xamuñu lan moo war a xew. Ca noonu buur nag daldi yëkkati kàddoom ne leen: "Déglu leen ma bu baax. Tey nag dafa am loo xamante ni dafa xew ci sama dëkk bi, te nag mën naa ne sax waxtaan noon naa ci ak yéen, waaye nag damay waxtaanaat ak yéen, ndax kat boo leen fàttalikoo ay fan ca ginnaaw, buur Maalaw yónnee woon na ma bataaxal doon ma tëkku ci li nga xamante ni moom laa jël dëkk bi jox ko Tabara, ndax Tabara jàmm ji nga xamante ni moom la leen andil daf ko metti woon lool. Ca noonu nag la yónniwaatee lu tolloog juróomi dak pour ñu indil ma bataaxal. Ma nga may wax ca bataaxal ba nag pare na pour man ak moom ñu jàmmaarloo, ba nag jàpp na bés, bés boo xamante ni mi ngi ci biir bés yi, tommanteeg nag bésub dibéer. Bésub dibéer nag moo nekk bés ba, te dibéer nag léegi tey mu ñëw. Ca bésub dibéer nag ca lañu war a jàmbaarloo man ak moom. Naam dëkk bi dëkku Tabara la, waaye nag sama kàddu joxe naa ko ba pare, te nag jàmbaarloo ba buur Maalaw duma gën a fonk kàddoom. Bés bu yegsee rek pare naa bu yàgg taxaw di ko xaar. Léegi nag dama bëggoon nag yéen ñi nga xamante ni nag ay waxambaane ngeen, képp koo xamante ni pare nga pour ànd ak man ci li nga xamante ni moo di guerre bi, bu bés ba jotee bu la kenn soñu ñaari yoon. Képp koo xamante ni amoo arme, ñëwal ci man ma jox la arme. Bu ko defee nag ñu boolandoo nag suñu doole songu buur bi nga xamante ni moo di buur Maalaw, pare pour tegaat leen fitna. Kon nag yéen waa dëkk bi, li ma bëggoon ngeen xam ko mooy buur Maalaw dafa pare pour fekk si ma si sama dëkk pour guerre ak man. Bu ko defee nag mu rey ma, tàggale sama bopp ak sama baat, jël dëkk bi teg si loxo, te bu boobaa kat ci guumu njaam ngeen di dee. Waaye nag ki nga xamante ni nag mooy borom dëkk bi di Tabara, danaa yónni nag sama ñaari dak, bind bataaxal jox leen ko, ñu daw yóbbul ma ko. Xam naa ne nag génnagul dëkk bi nga xamante ni moo di musiba, ndax bu génnoon dëkk musiba daañ ci am ñun lu ñu leer. Kon nag ma nga dëkk musiba ca la ma yaakaar. Kon nag dinaa yónni sama ñaari dak, bind bataaxal daal di ko koy jox, ngir kat lépp lu xew mu xam ne kat waxoon naa ko. Ca noonu ba mu waxee ba pare rek, am ñaari góor yu am kàttan yu jug nag ca digg mbooloo ma, jàkkaarloog Buur Kaali, ne ko: "Buur Kaali, Buur Kaali, Buur Kaali, yow kat doo ñu gën a gore. Buur Kaali, lépp loo defoon ci ñun lu baax, tey nag danañ pare pour teg suñu bakkan ngir jàppale la nag ci sa diggante yow ak buur Maalaw. Même bu dee suñu bakkan daf ciy des, man pare naa pour teg sama bakkan ngir sama waa dëkk bi yépp maasandoo am jàmm." Beneen waxambaane ba nag daal di koy tontu ne ko: "Buur Kaali, li la sama nawle bi wax kat, man moom laa lay wax, ndax bu dee lu baax ji nga ñu ko, bu dee ngor ji nga ñu ko. Ba nga yoree dëkk bi ba léegi ay ati at la, mosoo see wax kenn lu ko metti, waxuma laa ba jàpp sa benn doomu dëkk ba di ko rey. Kon nag bés boo songee lu toll nii, ñun dañuy dikk ànd si ak yow ngir kat sa yan gën a mën a woyof." Buur Kaali nag daal leen di xool ba mu yàgg, mu ne leen: "Jërëjëf, gis naa seen taxawaay. Comme que nag yéen pare ngeen pour ànd ak man, bu bés ba jotee ñëw leen ma jox leen arme. Bu ko defee nag ñun ñëpp ñu maasandoo songu buur Maalaw ba du masa am ndam ci suñu kaw, ndax kat bés bu amee ndam ci suñu kaw mooy suñu musiba ba faw. Kon nag Yéen seen jëmmi bopp jekkandiku leen bu baax, ndax kat bésub dibéer yegsi na ba pare. Li nga xamante ni nag moom laa leen waxoon keroog, duma si mas a jug. Li nga xamante ni moo di armée bi, danaa leen xaaj ñetti xaaj. Benn xaaj bi danaa leen jël nag yóbbu leen nag ca àll ba. Bu ko defee nag ñu làqatu leen ba nga xamante ni kenn du leen gis. Beneen xaaj bi nag ma jël leen teg leen nag ca peggu dëkk ba. Bu ko defee ñoom it ñu làqatu ba nga xamante ni kenn du leen gis. Beneen xaaj bi nag ma teg leen nag ci buntu dëkk bi. Boobaa nag nga xam ne bés bu armée bee nga xamante ni moo di armée buur Maalaw, bés bu yegsee ci biir dëkk bi, dañ leen di géew. Boobaa nag dootuñu man ci ñun dara, te ñun danañ man ci ñoom dara. Te nag li ma leen di xamal mooy képp koo xamante ni yoroo arme te yoroo loo xamante ni nag mën na la protéger, ñëwal ma jox la ko, ndax kat dem ci guerre boo xamante ni yoroo arme, yoroo lu la mën a protéger, risque sa bakkan la. Kon nag dinaa yónni sama ñaari dag, bu ko defee nag mu bind bataaxal jox leen ko, ñu yóbbul ma ko ki nga xamante ni moo di Tabara. Kon nag yéen waa dëkk bi, loolu laa leen doon doye, te bëgg naa nag yéen ñëpp ngeen jekkandi ko. Yéen ñi nga xamante ne nag ay jigéen ngeen te mënoo leen lu bari, bés bu bés bi jotee, bu kenn génn sa biir kër yi, tëju leen seen biir néeg yi, bu leen sax yër ba kenn di leen gis. Ngeen bàyyi ñu ñun ñi nga xamante ni ñooy ay góor ñu jàmbaarloog waa dëkk boobu di dëkku Finna. Gannaaw mu wax loolu nag, ca noonu la jotaay ba tasee, buur Kaali delluwaat nag ca paleem, waa dëkk ba ku ca nekk delluwaat nga ca la nga nekkoon. Waaye nag dañuy daw dabu ji ki nga xamante ni nag moo di dagu buur Maalaw ak yoonam ba ak ba mu àggee ca buur Maalaw. Gannaaw ñu jox ko li nga xamante ni nag moo di bataaxal bi, mu war aw fasam di dem nag ca dëkk ba nga xamante ni moo di dëkku Finna. Ca noonu la àggee ca dëkku Finna, dem nag fekk ji buur Maalaw ca pale ba. Ca noonu la yëkkatee bataaxal ba daal di koy jox buur Maalaw. Buur Maalaw nag daal di ubbi bataaxal ba, jàkkaarloo ak dagam, di xool bataaxal ba, di xool dagam bi. Bataaxal ba nag buur Kaali ma ngi ko fay wax naan ko: Buur Maalaw, buur Maalaw, buur Maalaw, buur Maalaw, la ma la waxoon démb laa lay waxaat tey. Gis nga buur Maalaw, lépp loo xamante ni pare nga ko benn, pare naa ko fukkam ba toog di la xaar. Te gis nga buur Maalaw, nee naa la man sama jëmmi bopp maay kiy tàggale sa bopp ak sa baat. Bu bés ba jotee, bu dee kàttan gi ngay woote, fit wi ngay woote, fulla ak fayda bi ngay woote mi ngi ci yow. Bu bés ba jotee, na nga def lépp loo man ba man ak yow su ñeenti ba di jàkkaarloo. Bés booba nag ngay xam dëgg-dëgg ki nga amal affaire. Wax nga ko nag ci say biir wax, nee nga nag jàmbaar du daw xare. Man nag bésu xare ba maa nga taxaw foofa di la xaar. Nee nga nag danga may fekk si nag si sama dëkk, rey ma, tàggale sama bopp ak sama baat, jël sama bopp yóbbu sa dëkk, jël sama dëkk teg sa loxo, teg fi ku la neex. Waaye nag buur Kaali, foofa nga juumee, sa dëkk boobu ci samay loxo yii la nar a mujj, te sa bopp ak sa baat man maa ko nar a tàggale. Xamal ne nag man ak yow ñu ngi doog a am affaire, waaye nag yàgg naa laa jàppal ak een ak meraange gu tar gu jóge ci sama jëmm ji tàbbu si nag ci sa jëmm jooju. Te nag buur Maalaw, bésub dibéer ak jàmm, buur Maalaw yendu sil sama dëkk, ma teral la, tatagal la, ganale la ba sa xel dal. Boobaa nag nga jug jàmbaarloo, ma tàggale sa bopp ak sa baat. Man buur Kaali nag fii nag laay yem ak yow, amatuma lenn lu may waxaat ak yow. Ca noonu nag buur nag daal di siggi ak doole. Ca noonu mu xool dag ba ba mu yàgg, mu ne ko: ana sa ñeenti moroom yi nga àndaloon ba ngay dem? Dag ba nag Daa di sëgg ba mu yàgg, daa di siggi nag, daa di jàkkaarloog buur, ne ko: "Buur, gannaaw ba nga ñu joxe bataaxal ba ñu yóbbu ko, ca la diw jug jox ko bataaxal ba, mu jàng bataaxal ba. Waaye nag bi mu jàngee bataaxal ba pare nag, dafa ànd ak mer, daa di jël jaasi ji, daa di tàggale boppam ak baatam. Noonu la doxee nag ñëw ba ci diw ak diw ak diw, mu tàggale seen bopp ak seen baat. Ginnaaw mu def loolu nag, ci la ma xool ba mu yàgg, mu ne ma: 'Yow nag duma la rey, ndax kat ki nga xamante ni moo di buur war na jotaat sama yóbbante, te na muy jotaatee sama yóbbante, yow yaay ki nga xamante ni yaa ko war a yóbbu. Waaye nag bu du woon loolu, ma def la comme ni ma def say morom.' Ca noonu la yëkkatee bataaxal bi, daal di ma koy jox. Loolu nag moo tax nga jot ci bataaxal bi. Noonu nag la jaar ak ñi nga xamante ni ñoom laa àndaloon ba may dem. Ba may dem daal, ñeent ñi ma àndaloon ñépp des nañ ca dëkku jàmm. Menn man la joxaat bataaxal bi, ne ma nag loolu moo tax sa bakkan mucc." Buur xool ko, xoolaat ko ba mu yàgg, mu ne ko: "Gannaaw bataaxal bi nga xamante ni moom nga ma waroon a indil moo muccal sa bakkan ca kaw ña nga àndaloon fa ñu deewee. Comme que nag ña nga àndaloon dee nañ fa ngeen demoon, te yow kat bataaxal bii nga ma waroon a indil moo muccal sa bakkan. Comme que nag yéen juróomi nit ngeen woon, ngeen dem ba àgg, ñu rey ñeent ña, mennum yow yaa ci des. Comme que nag yow bataaxal bi nga xamante ni moom laa waroon a jot moo muccal sa bakkan. Gannaaw bi ma si jotee pare nag, dama lay jaajëfal, di la ndokkeel, waaye tamit dama lay rey, ndax kat ku say moroom jari bay, boo jërul bay tamit njëgu bay nga." Ca noonu dag ba nag ànd ak fitna bu taratar, waaye nag fa muy yëkkatee bopp ba di xool buur ak fi buur jëlee jaasi ji ba tàggale boppam ak baatam benn la. Ca noonu nag la buur reyee dagam ba, daa di jël bataaxal ba, daa di koy xotte, daa di wax ab géwélam ne ko: "Duggal ma ci dëkk bi, bépp waxambaane bu nekk ci biir dëkk bi, ñe leen ñu fekk si ma ci biir pale bi." Ca noonu la géwél ba génnee dugg nag ca dëkk ba, bépp waxambaane bu nekk ca biir dëkk ba, bés booba génn nga pour wuyu ji ki nga xamante ni nag moo di buur. Ca noonu nag la waxambaane yooyu nga xamante ni ñoo dëkk ca dëkk booba génnee ci seeni kër, dem nag ca pale buur Maalaw pour fekk ji fa buur Maalaw, pour buur Maalaw wax leen li nga xamante ni moom la bëgg ci ñoom. Waaye nag gannaaw loolu lépp nag, dañuy génn dëkk boobu ñu naan dëkku fitna, bàyyi fa buur Maalaw ak ay gaayam ak ay pexem yam nara lal, jublu ko nag ca buur boobu ñu naan buur Kaali. Kon nag dañuy génn dëkk boobu di dëkku fitna, tëbati dëkku jàmm, daldi tàbbeeti nag ca dëkku musiba. Mbokk yi, jaaxle jeex na ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan, nekk nit ku Yàlla may. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la seetal say mbir ba xam fi nga toll ak fi nga bëgg a dem ëllëg, jokkool ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan, moo ma ci doy. Yow mi nga xamante ni da nga am ay problème mu këyit wala nga nekk bitim réew am problème mu këyit pour dellusiwaat sa réew, man la jokkool ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan, moo ci gën a gaaw. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg bayre wala muslaay wala nga war a tijji sa place wala kaaraange kër, jokkool ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga yëg sa yaram lu si bokkul wala nga néew kàttan ci sa néegu sëy wala nga amee faru rab, jokkool ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, lu si mel ne ay rab, ay junne sayatin, lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, ki nga xamante ni moo di Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan moo ci gën a gaaw. Jokkoo leen ak moom si numéro bi: 77 la 101 73 93, 77 101 73 93. Serigne Abdou Lahad borom kiimaan moom la fi Yàlla wàccee pour mu saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, aajo yépp a faju. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, aajo yépp a faju. Waa dëkk booba nag di dëkk musiba, gannaaw bi seen fet ga jàllee, ñu dund ak ay bés, ki nga xamante ni moo di njiitu dag ya ak ki nga xamante ni moo di magum dëkk ba, ñoom ñaar waxtaan nañu. Gannaaw ba ñu waxtaanee, ñu daal di waxtaan ak mag yi nga xamante ni ñoo nekk ca dëkk ba.
Xale booba nag, booba lañ ko nangul pour teg ko ca dëkk ba, mu jiite leen dëkk ba. Ci commencement ba nag, ki nga xamante ni moo di Tabara doon na bañ, doon na leen wax ne kat man ab doxandéem laa, waaye nag lu mënul ñàkk faaw mu am, ndax kat loolu ñu koy jox noonu moo ko tax a jug te loolu la bëgg, te kat mënul ñàkk mu jël ko ndax jàmm ji mu soxla ci tund bi mu mën koo am. Gannaaw bi ñu ko joxee nag li nga xamante ni moo di nguur gi, Tabara nag saa su xëyee dañ koy génne li nga xamante ni moo di gàngunaay bi, indil ko ko nag ci digg ëtt bi. Bu ko defee nag mu nekk fa moom ak magum dëkk ba ak dag ya, ñu nekk foofa di yaata yumbe. Waaye nag ñi nga xamante ni ñooy waa dëkk ba gis ne kat seen buur bi buur bu lewet la te nag buur bu laabiir la. Waaye nag ba ñu dundee nag ba deg ca ak ay bés, ki nga xamante ni moo di Tabara noonu la wootee ab jotaay bu rëy ca digg pénc ma. Gannaaw mu woote am ndaje nag ca digg pénc ma, sa noonu mu waxtaan ak waa dëkk ba ne leen: li nga xamante ni mooy nguur gi ngeen ma jox moo nekkoon sama mébét, waaye kat jàmm ji nga xamante ni moom laa bëgg indi ci dëkk bi, moom laa bëgg indi ci tund bi yépp. Bu ko defee nag fitna bu metti bi nga xamante ni moom la leen buur Maalaw teg, ma fës keene kaa teggi ba indi jàmm ci tund bi. Nekkul ne nag dëkk bi nga xamante ni moo di dëkk musiba fi laa njëkkee. Dëkk bee nga xamante ni moo nekkoon dugg dee te léegi mu tudd dëkku jàmm, dëkk booba sama dëkk la. Waaye gannaaw mu ne nekkul ne dëkk bii di dëkku musiba fa laa njëkkee, am ñaari waxambaane yu am kàttan yu yor seeni fas daw dàq ko nag, daldi dugg nag ci biir dëkk bi. Waaye gannaaw ñu dugg ci biir dëkk ba, ña nga duggee ak fitna bu tar. Ca noonu ñaari dag yépp wàcc seeni fas, jéggal seen jéggal yu dëgër, nuyoo ak mbooloo ma, daldi waaxu nag ba sa Tabara. Waaye gannaaw bañ àggee ba ca Tabara, ñoom ñaar ñépp ku si nekk sukk say tànk ci suufu tànk Tabara yi. Ca noonu benn dag ba daldi yëkkati aw kayit dal ko koy jox. Waaye nag gannaaw ñoom ñu yegsi ba sukk seeni tànk ca suufu tànk Tabara ya, waa dëkk ba yépp ña ngay commencé nag di wax ci Tabara naan: waa kii mooy kan? Ana kii fan la jógee ba ñii ni fekk si ko fii? Waxuma la ba jox ko warma bi, sukk si ay suufu tànkam. Kii kat xawma kan la, waaye li ma wóor ba wóor, nekkul ne dëkk bii kese la nekk buur bi, ndax ñi ma gis nii ay dag lañu, te ay dag buur rek moo leen mën a jiite, te buur rek lañ mën a joxe ni respect. Kon nag kii ab buur la. Waaye tamit ki nga xamante ni moo di Tabara nag, gannaaw bi ko dagee joxee bataaxal ba, ba mu ko jàngee, daf ne bërit jug taxaw jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoo indi bataaxal bi. Ca noonu nag mu leen di xool, ñaqam bi nag di wàcce fu ne, ndax kat li nga xamante ni moom la liggéeyoon moo nar a yàqu ci sero. Ca noonu mu xool waa dëkk bi, xool magum dëkk bi, daal di gestu nag, daal di xool dagam yi. Ca noonu mu xool leen ba mu yàgg, daal di joxaat bataaxal bi ñi nga xamante ni ñoo ko indi woon, daan ne leen nag: jug leen ngeen mar seeni tànk te delluwaat nag fa ngeen jóge woon. Ca noonu mu jàkkaarloog yatam wa, di ko xool, di ko xool ba mu yàgg, mu daal di siggi rek, daal di muuñ. Mu mel ne nag moog yatam wi dafa am lu ñu doon waxtaan. Gannaaw mu waxtaan ak yatam wi ba pare, daal di siggi nag, daal di xool waa dëkk bi, xool leen ba mu yàgg, mu ne leen. Si noonu la xoolee waa dëkk ba, xool leen ba mu yàgg, mu ne leen: gis ngeen ñaari dag yi nga xamante ni ñoo fi jóge, ña nga bàyyeekoo ca dëkk bee nga xamante ni moo di dëkku jàmm. Dëkku jàmm nag la tax nag ay nit jógee fa ñëw ba yegg si fii fekk si ma fi, xam naa ne jaaxal na leen lool. Waaye nag bu mu leen jaaxal, ni ma yilifee dëkk bi noonu laa yilifee dëkk bee. Waaye nag yilif gi yépp jàmm kase laa bëgg mu ñëw si tund bi. Ca noonu waa dëkk ba yépp di ko xoolaat naan: waa xale bu ndaw bi nan la mën a yilifee dëkk bee ba pare bëgg a dikkaat yilifaat suñu dëkk bi? Ca noonu nag Tabara nag daan ne leen: la taxoon ma woo leen sax waxuguma leen ko, waaye nag woote bi Yàlla moo gën bu nit. Comme que nag lépp fekkee ngeen ko, ñee nga xamante ni ñoo fi ñëwoon léegi di ñaari dag yee, ñaari dag yee nag ña nga may xamal ca bataaxal ba, dibéer ak jàmm bu suuf seddee, buur Maalaw dafa nar a jóge dëkkam ñëw fekk si leen seen dëkk ngir defante ak ñoom, rayante ak ñoom, nanguwaat dëkk bee nga xamante ni moo di dëkku jàmm.
Li tax nag moom mu bëgg indi guerre bee nag, lenn kese la: jàmm ji nga xamante ni moo ñëw sa dëkk ba, jàmm jooju moo ko metti. Ba tax na nag mu tëkku ki nga xamante ni moo di buur Kaali pour defante ak moom, pour rey ko, nanguwaat dëkk ba tegaat ca loxoom. Waaye nag duma seetaan loolu, te yéen ñi tamit doo leen seetaan loolu. Ca noonu mu daal di woolu njiitu armée bi. Njiitu armée bi ñëw, mu waxtaan ak moom la muy waxtaan ak moom, ne ko nag dama bëgg armée bi yépp nga dajale leen te waajal bu baax ca bésub dibéer. Gannaaw bu suuf seddee, dama bëgg nag yéen ñépp ngeen maasandoo nag tàbbu ca dëkk bee nga xamante ni moo di dëkku jàmm. Ndax kat ki nga xamante ni moo di buur Maalaw pare na fës ne songu dëkk bee nga xamante ni moo di dëkk jàmm, te buñ ko bàyyee ak waa dëkk bee, mën na rey buur Kaali, teg sa dëkk ba loxo, te boobaa nag jàmm da ngeen koy dégg rek, waaye doo leen ko gis. Ca noonu njiitu armée ba daal di koy xool ba mu yàgg, mu ne ko: yow, lépp loo xamante ni moom nga bëgg ak na nga ko bëggee, noonu lañ koy defee. Waxambaane ya tamit noonu la ñu pare pour ànd ak moom ca la mu wax, ndax kat ki nga xamante ni moo di buur Maalaw, tund bi yépp ñoo ko maasandoo een, waaye tamit doole ju bari ji mu am moo tax nag kenn ñemewu ko. Gannaaw loolu nag, njiitu armée ba noonu la jógee jël ab armeem, fës nee leen a tàggat pour nag ñu mën a dem nag ca defante booba nga xamante ni mooy am ca bisub dibéer, dox ci diggante ki nga xamante ni moo di buur Kaali ak buur Maalaw. Ca noonu la tàggatoo ak mbooloo ma, mbooloo ma ku nekk tas dellu fa nga jóge woon. Waaye tamit ki nga xamante ni moo di Tabara daldi delluwaat nag ca paleem, moom ak yetam wa ak rabu dëkk ba. Ca noonu lañu toogee fës ne amal seen waxtaan. Waaye nag dañuy bàyyi foofu Tabara ak yetam wa ak rabu dëkk ba ca biir dëkk booba di musiba, ñu dellu jiwaat nag fekk ji ki nga xamante ni nag moo di buur Maalaw ca dëkkam boobu di dëkku fitna, di dëkku fitna, di dëkku fitna. Gannaaw bi nga xamante ni nag moom la buur Maalaw woo ñi nga xamante ni ñooy waxambaane ya nekk ca dëkk ba, ca noonu la waxtaanee ak ñoom, xamal leen bés bi, waajloo leen ba pare nag jox leen ay ngàndaay, jox leen ay tëni, ne leen nag jekkandiku leen te ngeen waaj bu baax bésub dibéer, bu kenn soññ kenn, na ñépp parendoo, ñu jugandoo tàbbeendoo ca dëkk booba ñu naan dëkku jàmm. Ca noonu la waxtaanee ak ñoom, lam leen di jox ak lam leen di wax, mu wax leen ko, jox leen ko, ko ca nekk delluwaat fa nga jóge woon. Ca noonu la buur bi nga xamante ni nag moo di buur Maalaw dugg nag ca néegu boppam. Waaye ba mu duggee ca néegu boppam, dugg nag ca néegu boppam, fës ne waxtaan ak li nga xamante ni nag moom la war a àndal te muy nekk ci ginnaawam bés bu set. Ca noonu bi mu duggee ca néegu boppam ba nes tuuti, àndandoom bi daldi ñëw ne ko:
Buur Maalaw, buur Maalaw, buur Maalaw, gis nga soo ma tàggu woon wala nga yëgal ma si lu toll ne tarafatal ay ni, buur Maalaw, xeex bii nga bëgg a xeexi nekkul lu gën ci yow, te tamit nekkul loo xamante ni sa arrangement la. Te nag buur Maalaw, dinaa la xamal ñaar yoo xamul woon. Gis nga ñee nga bëgg a song ji, pare nañu bërki démb ak démb ba toog tey di la xaar. Kon nag buur Maalaw, su doon maa yow, ma teg lépp ci suuf, ndax ka daw ba raw ci ngóora la bokk, te sa nguur gi wuroo nangu dara lu la ko yàqal.
Ca noonu buur Maalaw daal di koy tontu ne ko: nekkuma koo xamante ni damay ŋànk rek bàyyi, tànk dëggul duma masa bàyyi. Ca noonu nag buur Maalaw ne ko: yow sama àndandoo, yow mi nga xamante ni saa yu ma jaaxle yaa may gindi, yow mi nga xamante ni fépp fu sama bët xonqee yow laay woo, yow mi nga xamante ni yaa ma xamal démb, xamal ma barki démb, yow mi nga xamante ni lépp loo xamante ni moo ma jaaxal yaa ma ciy génnee, tey nga taxaw ne ma lii ma songu ni du ma si masa am ndam te man ma génn si. Ah, yow sama àndandoo bi, wax ma leneen. Lii moom maay ki ko sombi te dinaa ko suukar, dinaa ko naan, te nag dina rees ak jàmm. Bul si am dara loo xamante ni dina la jaaxal, ndax kat dëkk bee ma nar a songi danaa sa teg loxo.
Buur Maalaw, buur Maalaw, buur Maalaw, maa ngi wax ak yow.
Ngay dëgërante ak man bopp, waaye nag weddi gis da saa bokkul. Kon nag buur Maalaw, man nag maa ngi taxaw di la déglu ak di la seetaan ba xam nag ndam li ci sa côté lay jëm wala ca côté buur Kaali. Buur Maalaw, gis nga boo gisoon li ma gis te xam li ma xam, doo mas a dem naan da ngay song ji ñiy xeex, ndax ñii kat pare nañu bu yàgg, te ñii ni ñu parewee sa waa dëkk parewuñu noonu. Sa waa dëkk nag pare nañ pour ànd ak yow, waaye nag na waa boor bee pare, yow nag ñi nga àndal parewuñu noonu.
Hee, sama àndandoo, sama àndandoo, dalalal sa xel. Lii maa ko sombi te dama koy naan, te sax waa dëkk boobu di waa dëkku jàmm xam nañ ma bu baax, kenn ñemewu ma si ba si ñeme samay dak. Kon nag dalalal sa xel, yow sama àndandoo bi, danaa dem ci jàmm, fekk ji leen ci seen jàmm jooju, fitnaal leen, tegaat si dëkk ba loxo, rey Buur Kaali, tàggale boppam ak baatam, indil la boppam bi ci sama dëkk bii. Xanaa nag waxatoo dara? Yow kay nee naa la toogal seetaan ma rek. La tax ba ma cee dugg waxuma la dara, ma dem ba tollu fii waxuma la dara. Kon nag xam nga ne am na fu leer fu ma ko teg. Kon yow dalalal sa xel, danaa dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, te nag li ma tax a jóg dinaa ko am. Kon nag yow sama àndandoo, dalalal sa xel.
Buur Maalaw, buur Maalaw, tere naa tere nga të, waaye tamit nee nañ tere tere mu të, bàyyil mu gisal boppam. Kon nag buur Maalaw, yaa ngi noonu, sa yoon a ngi noonu, dëkku jàmm a ngi noonu, sa dëkk a ngi noonu. Bés boo amee ndam dana ma jaaxal lool. Loolu laa amoon ci lu ma la waroon a baaxe. Man nag maa ngay dem, man nag maa ngay dem, man nag maa ngay dem.
Ca noonu buur Maalaw nag daldi jekkandikuwaat ak toogaayam, ànd ak njaaxle, ndax kat àndandoom bi mësu koo wax luy deñ, te nee na ko ñee nga nar a song ji ne pare nañu démb ak bërki démb, tey dikk ñu taxaw di la xaar. Waaye nag buur Maalaw ak kàttan gi nga xamante ni moo nekk ci moom, fit ak fulla gi nekk ci moom, rëy gi nga xamante ni moom la rëy kenn jiite ko, tax na mu ne du masa dellu ginnaaw, te nag dina song ji buur boobu di buur Kaali, fekk ji ko ci dëkkam, rey ko, tàggale boppam ak baatam. Bu ko defee nag mu teg loxaam ca dëkk boobu di dëkku jàmm. Ca noonu lañu wéyalee seen bés boobu, mu nekkoon nag bésub aljuma. Noonu lañu xëyee ca suba ga, mu tommanteeg bésub gaawu. Ca noonu waa dëkk boobu di dëkku fitna, buur woolu na leen, waxtaan na ak ñoom, wax leen nag pexe yi mu lal pour gañe dëkk boobu di dëkku jàmm. Waaye tamit dëkk boobu tamit nag di dëkku jàmm, ñoom it nag seen buur boobu waxtaan na ak ñoom, ñu daal di waayal nag bu baax ñaari dëkk yooyu nag, bu si nekk nag yaa ngi jekkandiku pour bañ sa benn moroom di la bett. Ca noonu lañu wéyalee seen bés boobu, ñu xëy bët set, mu nekk bésub dibéer. Ca noonu la buur bi nga xamante ni moo di buur Maalaw jekkandiku, fës kéenee ànd ak armeem, jubali nag ca dëkk boobu di dëkku jàmm, fekk ji fa buur Kaali, fës kéenee jàmbaarloo ak moom, reyante ak moom, tàggale boppam ak baatam, teg sa dëkk ba loxo. Bu ko defee nag fitna ya ñu doon dund démb mu delloo leen ko tey. Ca noonu la dàqee aw fasam, waa dëkkam topp ci ginnaawam, fës kéenee nag jubali nag ca dëkk boobu di dëkku jàmm, ñu fës kéenee amal seen jàmbaarloo bi nga xamante ni moo nekk jàmbaarloo bu njëkk ca tund ba, dox ci diggante dëkk bee di dëkku jàmm ak dëkku fitna. Ak dëkku fitna, ak dëkku fitna. Ca Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Fii nag lañuy yem ak yéen ci épisode 7 bi, di leen jox dig daje ci épisode 8 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Ku bëgg a xam nag ana ñaari dëkk yooyu naka lañu nar a mujjee dox ci buur Maalaw ak buur Kaale, ñoom ñaar nag seen jongante bi dana mujjee metti lool. Waaye nag ku bëgg a xam ñaari dëkk yooyu fan lañ nar a mujjee, Da nga ñuy xaar ci épisode 9 bi. Épisode 9 bi nag nekk épisode boo xamante ni épisode la si biir épisode yi, nekk épisode boo xamante ni lépp ay mbetteel la. Waaye nag ak lu ci mën di xew, da nga ñuy xaar ci épisode 9 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Est-ce que xam nga ne Kocc Barma jabaram moo joxe woon secret bi nga xamante ni bakkanam la si tegoon? Waaye tamit est-ce que xam nga ne Ndate moo fàttali Xànju démb ba ñoom ñaar ñu àndandoo tëbb nag ca teen ba? Bi si njëkk dañuy ñëwaat ci waxi Kocc Barma yi, mooy jigéen soppal tabul wóolu. Waaye tamit ñaareel bi dañ ca jàng nit ak loo ko bëgg bëgg bëgg, am na yenn yoo xamante ni bul sa àgg ak moom, ndax nit bu amee dëgg-dëgg si ngay doog a gis ni mu mel dëgg-dëgg, maanaam vrai visage am. Kon nag gars yi, ñaari histoire lañ leen booleel ci benn histoire, muy histoire Xànju ak Ndate ak histoire Kocc Barma ak jabar ji ak buuram ba nga xamante ni moo nekkoon ca dëkk ba. Waaye tamit nag nekkul ne histoire ki nga xamante ni moo di Kocc Barma vrai vrai lañ leen di indil, nekkul ne tamit histoire ki nga xamante ni moo di Ndate ak Xànju histoire boobu vrai vrai bi lañ leen di indil. Déedéet, dañoo boole ñaari histoire bi bind si ab histoire. Kon nag gars yi, histoire bi nag dañ koy dippee ci ñaari dëkk. Benn dëkk ba mu ngi tudd Gelwaar, beneen dëkk ba tamit ma nga tudd Ndeer. Dëkk Ndeer, bu ma nee dëkk Ndeer nag, ñu si ëpp seen xel dina dem ci Talaatay Ndeer. Waaye tamit histoire bi di ngeen ci jàng lu bëree bëri loo xamante ni loolu waroon a xam la te xamoo leen ko ci. Waaye nag histoire bi du tudd histoire Kocc Barma, du tudd histoire jabaru Kocc Barma, mais tamit du tudd histoire ki nga xamante ni moo di buur ba, du tudd histoire ki nga xamante ni moo di Ndate wala Xànju. Waaye nag dañoo jël histoire bi dippee ko turu ndaanaan. Turu ndaanaan lañ ko dippee. Ca dëkk ba nga xamante ni moo di Gelwaar, fa la buur ba doon dund ak ki nga xamante ni moo di Kocc Barma ak jabar ja. Waaye nag ca beneen wet ga, beneen dëkk ba nga xamante ni moo di Ndeer, dëkk booba fa la Ndate doon dund ak Xànju. Ndate ak Xànju ay xarit lan woon yoo xamante ni ñoo daan ànd guddi ak bëccëg. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Ndate danga daan wax dëgg chaque jour ko jëfee. Ki nga xamante ni moo di Xànju dafa bëri woon ab caaxaan lool. Dañuy dikk nag ci li nga xamante ni moo di luwaay dëkk boobu. Dëkk booba nag dëkk la ci biir dëkk yi, ndax dëkk booba jigéen gu ñu maye fekk ñu ci yow li ñu war a fekk ci yow, ñoom ñoo lay jël rayal la seen bopp. Waaye tamit ca beneen dëkk ba, buur ba fa nekk moo jiite li nga xamante ni moo di tund bi yëpp ba ci dëkk boobu ñu naan Ndeer. Kon nag gaay, il faut que ngeen jekkandikuwaat, defaraat toogaay, yokk seeni volume. Bu ko defee nag ngeen ubbeeti xel yi, ma sotteeti si ngeen xelantu. Bu ko defee ngeen xalaat xel li, ngeen jariñu ba jariñaaleel ñi leen jege, ba jariñaaleel ñi leen jege. Kon nag gaay yi, dañuy daal di duggandoo nag ci biir histoire bi.
Cheikh Diallo ngi kabara barale ñonte ngi kabara. Oh, Cheikh Diallo ngi kabara barale ñonte ngi kabara.
Mbokk yi, jaaxle jeex na ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, nekk nit ku Yàlla may. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la seetal say mbir ba xam fi nga toll ak fi nga bëgg a dem ëllëg, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, moo ma ci doy. Yow mi nga xamante ni da nga am ay problème mu këyit wala nga nekk bitim réew am problème mu këyit pour dellusiwaat sa réew, man la jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, moo ci gën a gaaw. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg bayre wala muslaay wala nga war a tijji sa place wala kaaraange kër, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga yëg sa yaram lu si bokkul wala nga néew kàttan ci sa néegu sëy wala nga amee faru rab, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, lu si mel ne ay rab, ay junne sayatin, lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, ki nga xamante ni moo di Serigne Abdou Lahad borom kiimaan moo ci gën a gaaw. Jokkoo leen ak moom si numéro bi: 77 la 101 73 93, 77 101 73 93. Serigne Abdou Lahad borom kiimaan moom la fi Yàlla wàccee pour mu saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, aajo yépp a faju. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, aajo yépp a faju.